إبراهيم قد جاء شاكرا لأحمد خير العالمين وساكرا. وحب إبراهيم قد جاء شاكرا لأحمد خير العالمين وساكرا. له المسجد الأعلى فسام مفيده وليل الفقه كنزا ومغنما.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
من الله قديم.
Ñu ngi leen di ndokkeel yéen waa Fathul Akbar.
يخاف ضلالا.
Laaj yi ñu amoon tey ci laaj ak bés bi, ñu ngi amoon laaj bu njëkk bu jëm ci wàllu tariqa.
جميع رجال
Ñu ngi doon laajte muqaddam bi nga xam ne am na ndigal ci pays bi,
أما قطع
ndax am na droit defal kenn tajdiid ci teewaayug sëriñam. Loolu moo doon nasoog laaj bi. Nasu bi lii la: wa su'ila aydan an muqaddamin hal lahu an yujaddida li ahduri cheikhihi, ndax muqaddam bi am na ndigal pour def tajdiid ci kenn ci teewaayu seexam moom muqaddam bi. Fa ajaaba bi annahu la yujaddidu lahu ma daama cheikhuhu hayyan aw taraka xalifatan. Kon gaa yi, tontu baa ngi noonu. Ci leeral nag tuuti balaa ñuy dem, ndax dégg nañ mbokk yu ko fi tudd, maanaam fiqhu tariqa bi wala yan téere ñooy jàngale lépp li nga xam ne moo aju ci tariqa bi. Bëri na, bëri na lool, bëri na lool, bëri na lool. Ñu yokkaat jéego yi ak gestu yi rek. Cheikh Ibrahim taalif na ci téere bu ñuy wax Tanbihul Azkiya yi. Yaakaar naa lépp li nga xam ne rek nit bugg na koo xam ci wàllu tarixa bi, boo fa demee di nga ko xam. Ku ci mel ni Ibnu Baba al Alawi taalif na ci téere muy Munyatul Murid. Ku ci mel ni Seydi Az Malik taalif na ci téere Fakihatu Tulab. Demit al Ifadatu Ahmadiya yu bëri, téere yu bëri nañ ci faydu bi, kenn mënut koo lim ci tarixa bi. Léegi nag ci loolu li nga xam ne moom la ñuy xàndee ak yéen depuis boobu léegi, mu ngi bokkoon ci wax naa ko waxati ko. Defe naa ne ma Alaaji Abdullahi Ñas moo demoon Faas, jëlee fa anam bi nga xamante ne moom la ñuy doxalee tariqa bi, ñëw indi ko fii ci réew mi. Maa Alaaji moomu nag lañ laajte woon 46 laaj, muy 46 masala lu jëm ci tariqa bi ak sariya bi. Laaj yooyu ak tontu ya nag moom la nit ñi dajale woon def ko ci benn téere. Téere boobu moom laa yor, mooy li nga xam ne moom la ñuy laayante biir ak mbokk yi. Képp koo xamante ne aajowoo na ko, bu ma contacté dinaa la wax ni ngay def boo am ko, incha allah. Léegi moo tax biñ laajtee ndax muqaddam bi mën naa def tajdiid ci teewaayu sëriñam, dafa wax ne laa yujaddidu bi annahu laa yujaddidu maa daama seyqu hayyan. Ñu ne muqaddam bi du mun a def mukk tajdiid fekk cheikhul murabbi mu ngi dund, aw wala sax taraka xarifatan. Waxuma la seexul murabbeem dund, waaye même seexul murabbeem bu fekkee daf fee bàyyi doom muy kuutalam, nee na muqaddam boobu du am droit pour def tajdiid fekk sëriñam mu ngi dund wala sëriñam bàyyi ak kuutal. Fekk loolu mu ngi am rek, nee na muqaddam bi du mun a def tajwid. Tajdiid la ñuy wax, maanaam beesal. Nit ki juum ci tarixam wala ki bugab di yeesalaat tarixam, ñëw ci muqaddam ne ko may ma ndigal pour nga yeesalaat ma sama tarixa. Ñu ne fekk muqaddam bi nga xam ne moom moo lay yeesalal sëriñam mu ngi dund wala sëriñam bàyyi ab xalifa, mu ne muqaddam boobu du mun a def tajdiid. Lii moom mooy li nga xam ne moo la ma Alaaji Abdoulaye Niass tontu woon ca laaj ba. Laaj boobu lañ leen di indil. Beneen mbir nag dina def muy wasiyatu ak iznu. Bu fekkente ne sëriñam ba nee na ko jox naa la ndigal tajdiidalal diw. Par exemple, nit ñëw ci yow pour nga tajdiidal ko, ndax Baay waxoon nañu ne wax sax wastaxdiranna seyqaqal murabbi kadaka seyqahu bi duni raybin. Na ngay teew ci sa seexul murabbi, naka noonu del teew ci sa sëriñu sëriñ. Kon nga déggee ci ne yow sa seexul murabbi boo xagsee si moom daf lay bumax ci seexul murabbeem, seexul murabbeem bumax la. Noonu lañ koy jokkalantee ci pays bi ba muy xàgg ci ki nga xam ne moo mën a jokkale. Kon daal ci gàttal, bu fekkee ne sa sëriñ moo ne la jox naa la ndigal nii.
Yeesalal ko.
قديم وباق يخاف ضلالا وقد تم فتحهم عند مهدي وقد عنات جميع رجال الخير تحت قدامي.
Mun nga kaa def ci ndigal bi nga xamante ne moom la la jox. Waaye ginnaaw loolu amuloo droit pour def tajdiid mukk feek sa sëriñ mu ngi dund wala feek sa sëriñ bay na fi xalifa boo xam ne moom moo ko fi wuutu. Su boobaa muqaddam boobu du am droit pour def tajdiid. Loolu lañ leen doon indil ci laaj boobu, muy ne daal muqaddam bi feek sëriñam mu ngi dund wala mu bàyyi xalifa du am droit pour def tajdiid boo keroog ñu ñuy gis leneen wala yeneen masail yoo xamante ne uuti nañ ak boobu.
وما قطع في الأرض والقرب فالفدان إلى مكة إلا بسم صلاة والإملاء عيني يوم عين محمد ترى سره في حي وحب إبراهيم قد جاء شاكرا لأحمد خيرا أمين وساكرا.
Ñu ngi leen di baalu àq beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Macha Allah, alhamdulillah. Beneen yoon su ñaareelu laaj bi ba léegi ci wàllu sharia, ba léegi ci julli. Comme niñ leen koy waxee toujours rek, comme dañu wax ne nit ki bu fekkee dafa julli julli gu mat sëkk, li war ci julli yépp mu def ko, te jamono jooju xamut farataam, xamut sunnaam, xamut li koy yàq, xamut li koy defar, suñ ko ko laajee mënut cee séparé benn, xamul boo xam fatiya farata la wala sunna la, xamul boo xam ruko farata la wala sunna la, moom daal mu ngi koy def mais xameewul ci dara.
وحب إبراهيم قد جاء شاكرا لأحمد خيرا لمين وساكرا.
Borom xam-xam yi déppoo nañ ne képp kuy julli ci anam boobu lu duxul nga dem jëlee anam bi nga koy defee ci borom xam-xam, soo jullee sa julli gi neen la.
له المسجد الأغلى فتمثيله والليل خففا كنزا ومغنما.
Moom laa leen waxoon keroog. Ibnu Qasim indi na ko, mu ne wa man salla salatan taama wa ata ala nizamiha wa lam ya'lam al farda min al sunna wala sunna min al faraid fa salatuhu batilatun.
كتاب من الله جليل جلاله قديم وباق لا يخاف ضلالا.
Képp kuy julli te mënut séparé farata yi ak sunna yi, ngineel yi ak yi ñu sib ak yi koy yàq, nee na yow sa julli ak neen la. Pour ñu dawal loolu nag mbokk yi, la alquran waxoon ne qu anfusakum wa ahlikum naaran, fegal leen seen bopp ak seen ñoñ yi bugalam safara.
وقد تم فتحهم عند مهدي وقد عنا جميع رجال الخير تحت قدامي.
Ñu jéem a góorgóorlu suñ kéem kattan ba ñu xam maximum wala li gën a néew wala li ëpp sax dañ ko war a xam, lépp lañ war a xam. Waaw, lépp.
وما قطع في الأرض والقرب فالفدان إلى مكة إلا بسم صلاة والإملاء عيني يوم عين محمد ترى سره في هي فلنور وحب إبراهيم قد جاء شاكرا لأحمد خيرا أمينا وساكرا.
Laa yahillu li mukallafin an yafala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fii. Daganut ci benn mukallaf mu def benn jëf lu dul mu xam atte bi Yàlla ci jëf-jëf. Léegi nag ci loolu moo tax rek ñuy sonn pour mbokk yi yépp ñu xam julli ak ay faram fanceem. Ñu doon laajte tey, comme wax nañ farata yi, xam naa ne farata yi moom yépp xam nañ ko. Li taxoon ñu insister ci farata yi mooy farata ku ko xamut boo ko bàyyiwoo rek sa julli dafay yàqu. Léegi nag dafa am sunna yoo xam ne dañu nekk ci biir julli, ñu koy wax sunnanu al muakkada. Yan ñooy sunna yi nga xam ne bu ko nit ki bàyyee si julli fokk mu sujoodal ko, su ko sujoodalul julli ba dafay yàqu? Sunna yooyu yan lañ ak ñaata lañ?
وحب إبراهيم قد جاء شاكرا لأحمد خيرا لمن وساكرا.
Maanaam daal lan mooy sunna yu feddaliku yi nga xam ne bu ko nit bàyyee si julli fokk mu sujoodal ko, su ko sujoodalul julli ba yàqu? Maa ngi leen di baalu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah.
له المسجد الأعلى فتمثيله وليل خففا كنزا ومغنما.
Beneen yoon suñu ñaareel ak laaj bi mu ngi jëmoon ci lépp loo xam ne dafa jëm ci sunna yu feddaliku yi nga xam ne dinañ ko sujoodal su fekkee bàyyi nañ ko.
كتاب من الله جليل جلاله قديم وباق لا يخاف ضلالا.
Ñu ne woon ban ak ban la ak ñaata la. Li tax loolu mooy dafa am sujood yoo xam ne bu la dalee ci julli soo ko defut, bu fekkee sujoodu xabla la, soo ko defut ba pare ci julli bi ba jóg fi nga doon jullee, su boobaa sujood ba dafay yàqu, yàqaale julli ba.
وقد تم فتحهم عند مهدي وقد عنا جميع رجال الخير تحت قدامي.
Loolu moo tax ñuy insister pour jaam ak Yàlla yi xam lépp li nga xam ne jëm na ci seen wàllu tariqa ak seen wàllu diine.
وما قطع في الأرض والقرب فالفدان إلى مكة إلا بسم صلاة والإملاء عيني يوم عين محمد ترى سره في حي فلنور وحب إبراهيم قد جاء شاكرا لأحمد خيرا أمين وساكرا.
Ñu ngi leen di ndokkeel. Kon sunna yi nga xam ne dañoo feddaleku ba nga xam ne bu ko nit ki bàyyee dina ko sujoodal, juróom-ñetti sunna la. Ñu déglu bu baax. Loolu la ñuy wax as sunnatu al muakkadatu allati tusjadu li tarkiha. Ñu ne bu ci njëkk mooy qiraatu ma siwa ummil quran, jàng saar bi nga xam ne bokkut ak fatihatul kitab. Ummul quran, saar bi ngay jàng te du ummul quran mooy saar bi ngay teg ci fatiha.
وحب إبراهيم قد جاء شاكرا لأحمد خيرا لمين وساكرا.
Saar boobu sunna bu feddaleku la, bu ko nit ki bàyyee ci julli dana ko sujoodal. Lan moo tax saar bi sunna la? Taxaw bi ngay taxaw di ko jàng sunna la. Muy benn.
له المسجد الأعلى فتمثيله الليل خففا كنزا ومغنما.
Mu ne wal jaxru, biral. Nit ki nga xam ne dafay julli timis, waroon jàng ci kaw, mu juum jàng ko ci suuf, boobu it dinañ ko sujoodal sujoodu qabla salaam.
كتاب من الله جليل جلاله قديم وباق لا يخاف ضلالا.
Mu ne was israaru, yelu. Mu ne ki nga xam ne dafa waroon jàng takkusaan ci suuf, mu juum jàng ko ci kaw, moom it dina ko sujoodal.
وقد تم فتحهم عند مهدي وقد عنا جميع رجال الخير تحت قدامي.
Koo xam ne dafa waroon jàng ci kaw mu jàng ci suuf, dafa wàññi, dina sujood sujoodu qabla. Koo xam ne dafa waroon jàng ci suuf mu juum jàng ci kaw, dafa yokk, dina sujood sujoodu baada.
وما قطع في الأرض والقرب فالفدان إلى مكة إلا بسم صلاة والإملاء عيني يوم عين محمد ترى سره في حي
Kon mu ngi noonu. Léegi mu ne wa takbiratu siwa takbiratil ihraami, ak kabar mooy allahu akbar yi ngay wax budul al takbiratul ihram. Bu dee kabaru armal nag farata la, soo ko bàyyee moom da nga yàq julli ba wala nga sànni rakka boobu, wala sax do yàq julli ba dafay yàqu, ndax kabaru armal moo lay dugal ci biir julli ginnaaw bi nga yéenee.
وحب
Moo tax mu ne bépp kabar bu nekk ci julli sunna la ba mu des kabaru armal. Mu ne wa tahmid ak sabbaal yi nga xam ne moom ngay sabbaal, su fekkee danga cee bàyyi benn ba ñaar. Sabbaal nag mooy subhaana rabbiyal azim wala subhaana rabbiyal ahla. Yooyu boo ci bàyyi lu tolloog benn yoon wala ñaari yoon rek di nga ko sujoodal. Mu ne wa tasahudul awwal, taaya bu njëkk bi soo ko bàyyee di nga ko sujoodal, ndax taaya bi sunna la, toog bi ngay toog di taaya sunna la. Mu ne wal julusul awwalu ak toog bu njëkk bi ci julli, maanaam boo defee ñaari rakka nga war a jóg indiwaat yeneen ñaari rakka, toog bi nga waroon toog taaya foofu soo juumee boobu it dinañ ko sujoodal. Soo juumee nga jóg, maanaam nga kole ñeenti rakka yépp, nga bañ a toog taaya ci diggante bi ci fàtte. Ci fàtte nag la ñu wax, bu fekkee da nga kaa tey dafay yàq julli bi. Dégg nga ko? Kon toog boobu ngay toog ci diggante ñaari rakka yu nekk taaya foofu, toog boobu tamit sunna la, boo ko bàyyee da nga koy sujoodal. Mu ne wa tasahudul aqiiru ak taaya bu mujj bi. Taaya bu mujj bi tamit sunna la, toogaayam sunna la. Mu ne su boobaa yooyu ñooy sunna yi nga xam ne dañu feddaleku, képp ku ko bàyyi ci biir julli da nga ko sujoodal. Soo ko sujoodalut, bu fekkee sujoodu xabla la, soo ko sujoodut ba nga sel ba nga jóg fi nga doon jullee, wala nga génn ci jàkka ja, wala nga jóg fi nga doon jullee ba nga dem lu sori, doo ko fàttaleku, su boobaa julli ba dafay sujood ba dafay yàqu, yàqaale julli ba. Sujoodu xabla nag boo selmalee ba pare nga fàttaleku ko ci saasi, da ngay sujoodaat ñaari sujood yi rek nga taaya selmal, su boobaa amul benn muskila. Bu dee sujoodu baada la moom, boo ko fàttee daf lay topp fii ba at, ñeneen ñi ñu ne fii ba weer, walaw baada amin, même bu dee après weer, ñu ne walaw baada zahar baada am, même bu dee ginnaaw at, ñeneen ñu ne walaw baada sahrin, même bu dee gannaaw weer. Kon nga déggee ci ne sujood yooyu ñu ngi koy xeeb, waaye lu am doole la ci julli. Sujoodu xabla wax nañ la ko, boo ko fàttee ci saasi nga fàttale ko fi nga toog, da nga koy sujoodaat nga taaya rek selmal. Bu fekkente ne da nga kaa fàtte ba nga jóg fi nga doon jullee xee ba sori, wala nga génn ci jàkka ji, su boobaa sujood ba dafay yàqu, yàqaale julli ba, da ngay ñëw rek julliwaat. Naka ngay déggee ki nga xam ne nag mu ngi bàyyi ay sujoodu xabla di bàyyi ay sujoodu baada te du ko sujoodal? Bu fekkee sujoodu baada la nga waroon koo sujood tey ci alxamis bii ñu nekk le 26 wala le 27, nga dem ba déwén nga fàttale ko ne gexe bi ma doon julli ci le 27 janvier wala février 2019 2020 fàtte woon naa fa sujoodu baada, nga fàttale ko ci 2021, foo ko fàttale ko fekk nga yor njàpp, da ngay toog nga sujood ko, su boobaa defar na sujood ba. Waaye boo ko fàttale ko nag nga toog fa di ko yéexal ba mu yàgg, sujood ba yàqu na, yàqaale julli ba, te da nga ko julli mboolem julli yi la romboon ci diggante bi di nga ko baamu xaat. Kon nag lu jara fonk la, ñu bàyyi ko xel. Li tax ñuy sonnee lii waxu yonant bi rek la: asalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diina, wa man hadamaha faqad hadama diina. Julli mooy poto yi yor diine. Képp ku taxawal julli yow yaa taxawal diine, ku bàyyi julli bàyyi nga diine. Yonent bi dafay dénkaane julli, di ko dénkaane, di ko dénkaane ba mënatul wax, mu koy joxoñ di ko isaara ak baaraam bi, asalaat, asalaat, asalaat. Kon nañ leen fonk julli, nañ leen fonk julli. Alquran doy na rek, alquran mu ne ñu inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Julli boo ko saxawee di ko def di ko fonk, mu ne daf lay tere ay ñaawteef ak ay mbonteef. Wala zikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasnaun. Tudd Yàlla moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, te Yàlla xam na li nga xam ne moom lay def. Te julli mooy tudd Yàlla bi gën a màgg ci tudd yi. Kon maa ngi leen di baalu xaq, di leen baalu xaq, di wax ne rek nañ góorgóorlu ñun ñëpp ci suñ wàllu diine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
والإملاء عيني يوم عين محمد ترى سره في هي هل